Dal leen ak jàmm mbokki site internet HD 221 TV, ce vendredi 9h17 minutes. Kon nag présentement ni may waxee ak yéen, takkadeer yi ñoo ngi jàmbaarloo ak étudiants yi fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Askan wi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ñi ngeen xam ne ñooy jaaree côté université Cheikh Anta Diop de Dakar, nañu sóoraale yoon bi ndax nekk na loo xam ne amul sécurité. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, lii nekk na loo xam ne doy na waar. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Di ñaan laaw buur wis ndox mu sedd guyu, jàmm ak salaam. Lii daal moom lañ leen doon tënkal seen trafic du jour. Kon nag ngeen bàyyi ci xel.